Jërëjëf. Neuvième édition Setal Sunu Réew, setal sunu gox nag, Diourbel des ci ginnaaw. Tey jii ñu consacré vraiment nettoyage bu mag au marché Ndoumbé Diop. Waaye une occasion pour le préfet, d'après visite di fàttali ba mu fa defoon ci biir marché Ndoumbé Diop, fi nga xamante ne nii mooy réseau ba, bâtiment yi nga xamante ne nii fii la ay defkatu ñaaw teef daan nekk fa di quinze wala def naka sudul noonu di fa làqatu. Tey ji suba bâtiment yooyu fi mu ne nii ña ngi koy toj. Ñu dem xool toj boobu, jël réaction préfet bi ci Setal Sunu Réew, jël koo xamante ni benn occupant la, door a ñëwal leen nag ci beneen bataaxal boo xamante ni nettoyage généralu marché Ndoumbé Diop bi la. Yéen ko gisandoo, réseau baa ngi noonu. Fii ay bâtiment la woon yoo xamante ne nii pratiquement impraticable, nit ñi utiliser tuñ ko parce que ndox mi ak mbalit mi ñu fi sànni. Moom tamit mu dikk wax ñu tuuti bâtiment yaa ngi noonu, toj nañ ko.
Message bi ñuy délivrer mooy tout d'abord di leen remercier ci seen participation, mais di leen wax aussi ne nañu pérenniser ce que nous sommes en train de faire, parce que nekkul nettoiement benn fan, mais nettoiement tous les jours la war a nekk. Parce que tey gis nañ mobilisation bi, fermé nañu marché bi pour nettoyer ko. Li ñu fi fekk ci mbalit bari na dafa, ce qui signifie que marché bi il faut ñu koy nettoyer tous les jours, c'est important. Te ni ñuy defee ci marché bi noonu lañ ko war a defee ci dëkk bi yëpp. Fépp foo xam te ni nit ñi ñu ngi fay daje wala laaj na ñu koy setal, buñ ci xaar kenn, na ñëpp di jóg di ko nettoyer. Te ñu ngi sant Yàlla, population yi ñu ngi suivre. Nous l'avons démarré, gis nañ ne un peu partout à Diourbel nit ñi ñu ngi nettoyer. Keroog gis nañ ko ci marché Moudaye, nettoyer nañ ko ba mu set. Def nañ ko aussi ci point yu bari. Tey gis nañu ñëpp a génn, corps yëpp, population yi, association yi, ñëpp génn nañ pour jàpp ci liggéey bi nga xam te ñu ngi ko ànd ak suñuy kilifa, tàmbale ko ci gouverneur, ministère de l'Intérieur. Aye weer wi ñu gis ne service am yëpp génn nañ, police, sapeur, ñëpp a ngi fi, administration territoriale. Kon lii lu am solo la. Ñu ngi woo population yi ñu gën a génn, gën a jàpp ci liggéey bi.
Gis nañ ci nag koo xamante ni nee na moom occupant la, nañ ko laaj tamit xalaatam. Gannaaw bi nga xamante ni déglu nañ ki nga xamante ni mooy préfet ci Setal Suñu Réew, jël ko axe bi nga xamante ni mooy axe syndicat bi. Bi nga wax ñu tur bi ak sant bi.
Man Samba Ndiaye la, commerçant marché Ndoumbé Diop.
Tey ñu nekk ci réseau bi, mu amoon ay bâtiment yu yàgg yoo xamante ne nii kenn occupé wu ko, ay defkatu ñaawteef daan fi nekk. Ñu koy dajji nii, yow loo gisee noonu?
Non, lu ma ko gisee mooy moom comme yoon la moom, yoon moom ñëpp ci yoon lañ fi kii, yoon moo ko def moom, mënuma ci dara, ma xam dogal suñu borom la.
Amoon nga ci place?
Waaw, bii sama place la. Biñ ma woowee loolu laa ma leen man lu ma ci mën comme lu ñu dindi la moom. Ñëpp ñu ngi ci yoon la ñuy kii rek, li yoon wax kenn mënu si dara, loolu la Yàlla dogal.
Waaw, mais lu yoon wax, mais place yoo xam ne tamit jëfandikoo wuñ ko, jàppoon dañ kaa war a dindi tamit, te muy indi mbalit, indi leen.
Non, man bu sama bos moom dama koo luye.
Am na ñu fi nekkoon nii nii.
Dama ko luye woon quoi, gerte la fi doon denc, doomu jum mbay bi quoi. Laa ko luye woon, waaw. Mujj gi nag daf ma koo delloo na ma ne day taa, bu nawetee day taa. Ba léegi defuma fi dara. Mais loolu la, loolu daal mooy noonu la daal, comme yoon a ko wax moom, li yoon wax daal kenn mënu ci dara, nañ def li yoon wax.
Jërëjëf.
Yoon la, jërëjëf.